Kon Baye Samba, ñi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag suñ ko waxee, xel yépp am na ci lu muy dem.
Dëgg la.
Muy kenn koo xam ne ñëpp xamoon nañ ko, wala ñi ëpp bokk xamoon nañ ko.
Dëgg la.
Muy Moustapha Mbaye, nu gënoon koo xam ci Mbaye Sapar Sapar. Nekkoon artiste comédien boo xam ne siiwoon na ci wàllum TikTok. Yàlla dogal nag amoon na ak relation ñu bare bari. Man mii sunu borom dogal na sunu jaxasoo ba ci koor gi génn rek, am na yu bari yoo xam ne maa ko xawoon négligé, waaye soññ na ma ba tàyyi ngir ci site internet bi di Senevision, ngir ñu ci amal ay déplacement di dem ci yenn personnalité yi di waxtaan ak ñoom. Muy émission boo xam ne moom moo koy présenté. Loolu proposé na ma ko ba tàyyi ndeysaan, waaye xataay gu ma xatoon rek ci koor geeg ya ci aju moo tax loolu antuwul. Waaye nit ku baax la woon.
Dëgg la.
Te it liggéey bi mu nekkoon ni soxoru ci. Man fu ma mas a fekkee ak fu ma mas a fekk sagal ma.
Dëgg la.
Waaw, Arona Cissé sama waa ji moom, Baye Fallou Cissé nangam nangam, wax wax ju rafet.
Wax ju rafet, waaw.
Waaw, te rafetal googu moom la maasale woon ak ñëpp keroog rek.
Dëgg la.
Babacar Samb bu xibaar 24, maa ngi koy nuyu ndeysaan de passage. Daf ma wax lu am solo, nee na ma bis bi mu faatoo, lu ko jiitu ci bis beneen bis bi ñu ne suba lay faatu. Ngoon googu ñoo àndoon dem Daaru Musi, moom ak ku ñuy wax Salaam, ñoo bokkoon benn oto, ñoom ñett ñoo ànd dem, ñoo ànd ñëw.
Ci
Ñoo ànd dem, ñoo ànd ñëw.
Ànd dem, ànd ñëw.
Nee na mu koy wax wax ju rafet ndeysaan. Waaw, ak naan ko diw de borom baax la, war ngeen a xamante, defal lii ak lii ci moom ngir ma fexe ngeen xamante. Xam nga loolu nit ku baax a koy def. Am na kook bu amee waayam xam ne mi ngi ciy jariñu, da koy kepp tëj ko.
Dëgg la.
Am déet? Am na kook bu yoree waayam xam ne lii robinet njariñ la, du nangu kenn rocc.
Wallaay dëgg la. Déedéet.
Loolu dalu toon Mbay Sapar Sapar.
Borom baax la.
Déedéet, robinet baa ngi xelli, man kese lay jariñ mukk.
Daaw doxee noonu.
Déedéet. Loolu nag ak niteem la, ak niteem moo ko may. Xam nga bu fekkee da ngaa ñëw fekk aar bi say ñu la mag, ñu la supérieur nekk ci. Nga ñëw buux buux loo ñu xajal la nga toog, parce que loo buux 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 loo te xajaluñ la, sa toog du yomb. Léegi nag bu ñu la xajalee yow, ñeneen ñi war a ñëw da nga leen di xajal, xajoo leen. Ndax dégg nga ma?
Dëgg la.
Da nga leen di xajal, xajoo leen.
Xajal leen, xajoo leen.
Xajoo leen. Ndax nit di nga ko xajal mu toog ba pare te doo ko xajoo.
Dëgg la.
Mooy da lay déranger.
Toog gi mu toog, doonte toog na sax, waaye toog gu mënta ñàkk.
Neexu la, toogu mënta ñàkk. Loolu nag dalu ko woon. Man ñi ngi mujj gisee kër soxna Mominatu Kebe.
Ndeysaan.
Moom Alxaaji Njuga Kebe ci màggal Tuubaa gi, reportage bi ma fa doon def. Mu doon nit ku baax. Accident bi nag lu Yàlla dogal la. Waaye Mbay yàgg naa yor oto di ko dawal ndax nekkoon na sëfooru taxi. Ah.
Waaw.
Nekkoon na sëfooru taxi. Am na ñu ma wax ne daanañ, man nag musuma ko jël ab taxi, man sax musuma ko, waaye am na ñoo xam ne waaw daanañ ko jël. Mbokk mi ma toogal nii nee na ma, Lamine mii nee na ma daana ko jël taxi. Kon mënoon na dawal, mënoon na li muy def. Yàlla nag su ñëwee kub dogalam yegsi na. Kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Xëy na Yàlla moo ne woon ak dundam foofu la yem. Waaye daal liggéey bii mu nekkoon, Yàlla dimbale na ko, góorgóorlu na ci. Ba diiraa mu nekk ci musu cee wax. Baa mu def ci dara luñ koy xeebee, musuta am. Te loolu li koy firndeel bokk na ci bisub démbam bi, kilifa wàcc na liggéey te lii mu am démb ci mbooloo amu ko.
Déedéet.
Man damaa mujj sax yéemu. Nit ñoo am na ñoo xam ne boo demee musuñ koo sax teg bët.
Dëgg la.
Waaye sopp guñ ko soppoon, xoromu gum xoromu woon, nga xam ne da ngay am stress. Da ngay stressé wu sax, mais soo seetaanee Mbay, xam nga sa stress dafay deñ. Donc anti stress la woon. Mu doon nit ku humble, nit ku am ouverture, nit ku am ouverture la. Xolu kese la yoroon. Te li gis nga xam la moo ci gën a neex mooy dafa am kóllëre.
Ci Mbay Sapar Sapar.
Mbay dafa am kóllëre. Mbay nit yi démbam yi mu am lante woon ba mu doonagul dara. Tey benn ci mën naa citer Moustapha Dia.
Moustapha Dia, waaw.
Saa boo ñaare doo dem place am te foog nga fa Mbay. Loolu te moo ma wax ne ma Moustapha daf maa taxaw, dama sonnoon mu taxaw ma, jàppale ma.
Moustapha Dia wax na dëgg.
Moo tax bi mu demee am na ñoo xam ne ndeysaan nit léeg-léeg li alaaji li sëñ jaaji taal daan wax, yàlla na ko Yàlla yaram. Nee na nit ñi ku faatu lañ xam ak ku dëkk fu sori.
Dëgg la.
Mbay ñi nekkoon ak moom sax boo demee xamuñu ko.
Xamuñ ko baax.
Mais bi mu faatoo lañ door a xam ne nit ku baax la woon.
Dëgg la.
Donc lii da cee nekkoon rek ngir gis ne buntu la boo xam ne peut-être mën na cee am teraanga bu mu teralee njabootam.
Waaye dëgg dëgg dëgg, boo xooloon dëgg dëggam sax da ngay xam ne.
Boo xoolee ci weesoom da ngay xam ne kii liggéeykat la.
Liggéeykat la.
Boo xoolee ci weesu Moustapha Mbaye da ngay xam ne kii liggéeykat la.
Liggéeykat la, liggéeykat la. Te suñ borom it commencé woon na ko cee dimbale, di ko ci jàppale, mu amoon ci ubbeeku.
Dëgg la.
Safoon ci xorom nag.
Ñëpp bëggoon ko.
Ñëpp bëggoon ko. Mujj na kuy am sa bis da nga ne xaaral ma woo Mbay mu ñëw defal ma lii wala mu defal ma laa.
Dëgg la.
Kon nit ku baax la woon.
Nit ku baax la, nit ku baax la.
Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla jéggal ko. Yàlla na Yàlla teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi. Waaw, surtout nag soxnaam. Mbay ñaari baat ñett, man invité naa ko émission di ko tooñ naan ko xale yu jigéen ñi mbaraan, mu ne ma man loolu xaw ma ko, sama yoon newut ci loolu.
Jaaruma ci.
Man jaaruma ci yooyu, man duma doxaan. Nii la ma ko doon waxee.
Ndeysaan, maa ngi koy wayal sax naan ko boo ma gisatul.
Nee na ma mas nañ koo woowal benn benn xale bu jigéen.
Benn xale bu jigéen.
Nee na bu ko xool dana pëccët daw. Ndeysaan, dafa daw.
Ndeysaan loolu ci.
Xamu ko. Donc nit ñi tappale yeeg yenn gaa yi nekk ak yenn yi, Mbay newuloon foofu.
Xamul loolu, jaaru ci.
Ay caaxaan ak taxawaal yi man xaw ma ko woon ci moom. Nit nag wa ma shahidna illa bi ma alim na, li nga xam ci moom képp ngay seede.
Dëgg la.
Waaye tey nag la xam lan la mbaax doon jëriñ. Lan la mbaax doon jëriñ.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla taxawu ko fa mu tëdd. Yàlla na Yàlla jéggal ko. Lépp loo xam ne njuumte la woon wala rëcc rëcc, Yàlla am na njéggal, Yàlla na ko jéggal.
Amiin.
Jéggal bépp jullit bu mu fa fekk wala bu ko fa fekk. Waaye ñi ngi jaale famille bi yépp yépp, bàyyiwunu kenn.
Di jaale réew mi yëpp.
Di jaale soppe yépp, di jaale woon ñi mu bokkal aar bi yépp. Wax dëgg Yàlla nanguloon nañ ko.
Dëgg la.
Ak safam xorom ak manoon li muy def.
Dëgg la. Dëgg. Foofu tey ñu préciser lu ci am solo, ndax moom li mu doon def ni mu ko doon defee, boole ci respect gu mat sëkk, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci milieu bi mu nekk ak la mu doon liggéey Arona.
Waaw, loolu dafay tegte ne parce que boo fa demee fekk nga fa ay kilifa, ay kilifa diine, ay jàngalekat alquran, ñu ñëw gunge ko ngir ñaanal ko njéggalal Yàlla. Je pense que dafay firndeel ne li Mbay doon def saf na leen. Parce que façon de faire am, maanaam ni mu ko doon defee, nekkul lu arrogant, nekkul loo xam ne tey peut-être da nga koy suivre gis ci loo xam ne da nga naan lii kilifa jomb na koo seetaan. Yaa ngi nekk da koy def mu simple, gàtt, neex.
Dëgg la.
Xam nga léeg-léeg mbir dina xoromu ma te du neex.
Waaw, mën naa xorom te du neex.
Te du neex. Yi mu doon def da ànd ak xorom ak neex. Démb dafa am ku may waxal, ma ne ko xorom ak neex, lu xoromu ak lu neex, lu la dàqal? Mu ne ma décortiquer ma ko. Ma ne ko ñu bari boo leen ko laajee duñ ko xam. Maanaam lu saf ak lu neex laa bëgg a wax, lu saf ak lu neex.
Lu saf ak lu neex.
Boobu bu la dàqal?
Man bu neex moo ma dàqal.
Kay yow am nga dégg. Ma ne ko kaanit saf na waaye neexut. Faaw nga boole ko lu ko neexal.
Dëgg la.
Poobar saf na waaye neexut. Ah,
Wallaay ndeysaan.
ah, léegi nag da nga koy composé boole koog yi composante yi mu war a àndal yépp, mu jox la neex.
Dëgg nga wax.
Kon neexee wax ji.
Mu jox la goût bi nga soxla.
Kon Mbay lim doon def saful woon yem ci, waaye daa neex.
Dafa neex.
Neex a taxoon ñu mën koo jëfandikoo. Moo tax bi mu faatoo gën a dugg ci xol yi.
Dëgg la. Dëgg la Arona.
Tëjal.